Suñu correspondant bi nekk Gambie ca terminalu Baara jëm Banjul moo ñu envoyé li nga xam si mooy reportage boobu noonu ak photo yooyu noonu. Li nag mi ngi nekk tey bët set di Tabaski ba noppi, ñoom seen vice président bi di jigéen dafa coronavirus ba nga xam si ni Adama Barrow dañ ko quarantaine. Li wér te wóor mooy ferry bi dafa nekk ferry boo xam si ni màggat na ba jéggi day wa ba noppi nit ñi dañuy xat-xatloo foofu noonu, ba noppi tekki tamit corona ba dafa tàmbale yéeg bu baax a baax. Waaye li wér te wóor lii nii moom sax moom ci boppam kañu ko envoyé, moom ci boppam ñoom ñoo ko photo nii. Léegi nag ferry ba nii lay demee, oto yi ak nit ñi nii lañ dee def pour bëgg Tabaski ji ak yi mel noonu. Waaye li wér te wóor moom tàncloo gu mel nii moom yàgg nañ ko memme ko foofu ci li nga xam ne mooy Banjul ak Baara, ci li nga xam ne mooy terminal bi ca ferry ba. Ferry ba nag mooy daw ci diggante Baara ak li nga xamante ni mooy Banjul ca capital ba. Li wér te wóor nag ay junni junni nit ñoo fa dee jaar di xëy soo par jour, di jógee ay li demee ni ay Basi, ay fere fere feñe, ay dëkk yooyu yëpp yi nga xamante ne moo nekk ci penku bi, foofu lañ day jaaree ak li nga xamante ni mooy waa Sénégal. Kon nag sunu directeur correspondant fële ca Banjul pour la Ndiaye bu ne info xibaar.